Auzu billahi bismillahi inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Xasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Alhamdulillahi ala al-imaani summa ala al-islaami wal ihsaani wa afdalu salaati wa salaami ala nabii sababil anaami Muhammadin waajibi an yutabaha fi kulli ma ataa wa ma qad saraa wa alihi wa sahbihi mutaabihin sunnatahu bi izni rabbil alamin. Ma suyirul abraari li nahimi wa suyirul fujaari li jahimi wa faaza man sabba an il islaami bi nayli ridwaani min salaami. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy topp ci seen web TV alazhartouba.com, noo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a jot ci nuyoo yi, te mooy nuyoo bi lislaam, di leen ziyaar, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di bale xaq itam, xaq su dox sunu diggante ju ñu yëg ak ju ñu yëgut. Di leen jaajëfal lu bari, di tàmbalee nuyoo yu tedd yooyu nag ci sunuy kilifa Cheikh Sidil Muxtaar, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te yeggale naalam yépp, te mu ànd ko te bokk ko ak mboolem ñi mu bokkal Serigne Touba ñëpp, ak mboolem ñi mu bokkal umab yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mu ànd kook ñun taalibe yépp ak jullit yépp. Di dikk nag tey am fas yéene indi waxtaan wu jëm ci jëmm joo xam ni jëmm ju tedd la. Yàggul dara ci ginnaaw rek daje nañ fii ci dëkk bu tedd bi di Touba doon ko fi fàttaliku, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, muy koo xam ni dundam gépp njariñ la ci aw meloom, ci doxinam, ci yitteem, ci gis-gis bu sori bu rafet ba, ci aw doxalinam, ci ak yëngoom ak dalam lépp di njariñ loo xam ne si lu bari ci ay jàngat war na ca ngir ñu mën koo gën a mën a jariñoo. Ndax dafa daa wax ni njariñ jariñoo rekk lay jariñ. Su ko defee bari na loolu ñëpp xam nañ ko ci moom, xam ni suñ borom mi ngi ko jaarale ci Cheikhul Xadim Xadim Rasul lillahi ak soxna Mariama Jaxate. Mu gane woon àdduna ci Balsachine ba ci Tatachine, mu dem daje ji ak boromam. Waaye ab taarixam ci dikk gi mu dikk ci wàllu at yi nga xam ni danañ ko natt ci jant bi, dafa am ay date repère yu am solo yoo xam ni daf ci am, ñu tàmbalee ko waxtaan wi ngir xam ni ki ñu bëgg a waxtaane rek ku marqué jamono la, ku marqué jamonoom la, ko xam ni dafa dajeek ay date yu historique yoo xam ni ci ganeem àdduna ak ci génnam àddunaam yépp dafa doy waar. Ndax 1914 gi nga xam ni ci la gane àdduna, ku ne xam na ni àdduna ba muy àdduna ba tey ñaari guerre mondiale la mas a am. Te ñaari guerre mondiale yooyu, benn bi 14-18 la woon, beneen bi 39-45. Te ñaari guerre mondiale yooyu nga xam ni moom la àdduna mas a am, boo leen boole woon ba ca gën a mag ñu koy wax la grande guerre, mooy première guerre mondiale bi, mooy 14-18, moom mooy guerre bi gën a mag ci ñaari guerre yooyu. Te at ma mu tàkkee, ci at moomu ci la Sëñ Abdou Lahad gane àdduna. Muy événement boo xam ni àdduna dootu ko fàtte ci jeexit gi nga xam ci am na ko ci àdduna, Ci wàllu géopolitique ak reconfiguration bi àdduna bi am ak fa àdduna toll woon ak ci wàllu géopolitique leneen lu muy indiwaat boo xam ni xëy na ñaari guerre yooyu ñoo ko indi. Waaye ku ne xam na ni bis bi li taxoon ñu taal ñaari guerre yooyu, bés ba muy jeex di daanu, ci at ma mu jeexee, ci at moom it ci la Sëñ Abdou Lahad wàcc liggéey, muy 1989. Nga xam ni ci la ñaari jàmmarloo guerre froide bi ci la jeex, ñaari bloc yi nga xam ne si amoon na ci àdduna it jeex, ñu daaneel mur de Berlin, communisme jeex, jàmmarloo bi nga xam ni bipolarité bi amoon ci àdduna it jeex. Ci at moom it ci la Sëñ Abdou Lahad jeexal ab liggéeyam, dem daje ak boromam. Muy date yoo xam ni it ñaar yooyu ci siècle bi ñu génn, ci wàllu histoire bari nañu saxal ni mooy date yi gën a am solo ci at ci siècle boobu. Bari nañu ko saxal lool, muy première guerre mondiale bi, déclenchement bi, ak at mi nga xam ne si jàmmaarloo bi àdduna jàmmaarloo woon ci ñaari kuréel yu mag yooyu, benn bi États-Unis jiite ko, beneen bi Union soviétique jiite ko. Ci 89 ci la jeexe tamit, ci daanu gi mur de Berlin daanu. Loolu nag kon dana doy ci ni xam ni kon dafa mel ni jëmm ji ñuy bëgg a waxtaane it, ku ay date yooyu ñu tudd rek lu doy waar la ci ñu xam ko ci ak dundam ak nekkam ak jeexit gi nga xam ne loolu am na ko ci kaw suuf ci àdduna. Moom Cheikh Abdou Lahad nag mi ngi nekk ci xilaaf ak Serigne Touba ginnaaw bi magam ju tedd ja Cheikh Ahmadul Fadal bàyyi ko ci 1968, dajewaatik àdduna lu doy waar, muy révolution culturelle bi nga xam ne moo amoon ci àdduna. Àdduna sépp bokkoon yëngu, maase yëngu, ñu lancé woon benn slogan bu doy waar ci àdduna, muy "No God, No Land". Nga xam ni dafa mel ni ci jamono jooju 68 la ñu bëggoon a tëral benn tëralin ci àdduna woo xam ni Yàlla amatul, waaye ay frontières it dootul am. Ci at moom it ci la jot ci toog ci xilaafa gi, daarul xilaafata gi, nekk fi, wuutu fi, taxaw ci buntu kër Serigne Touba ba ci 1989 bi mu tudd léegi nii. Moom nag tey waxtaan wi duñu dikk ci, ndax liñ mën a wax ci moom bari na, ci aw askanam, mën a wax ci ay jëfam lu mu réalisé ci ak dundam, mën nañuy waxtaan it waxtaan wi jëmee ko ci xëj na ay meloom ak i doxinam. Waaye ñoo ngi gën a tànn tey ji indi ñaari fànn ci am njàngaleem ak nekkam. Benn bi jëm ci gis-gisam ak xalaatam bu sori woon, beneen bi jëm ci ay waxtaanam yoo xam ne doon na ko def. Ñu am ay jukki yu gàtt yoo xam ne danañ ko ci jël, ndax bokk na ci li waral ñu jël jukki yooyu, mi ngi dëppoo ak sàkku boppam moom Sëñ Abdou Lahad, wane ni ci benn xutba bu mu defoon ci 1973, waxtaan wu am solo woo xam ne waxtaane woon na ko, mu jëmoon ci ñeenti mbir. Benn mbir mu njëkk mi, mu ni tey waxtaan wi dama koy jëme ci Yàlla, fan la ne, fa mu ne te dara du ko fa jële, foofa fu mat a xam la, ba xam na ni jëflante ak moom. Ñaareel ba, ñun ci suñu bopp ay jaami Yàlla lañu, fa ñu war a nekk, waxul fa ñu nekk ñun jaam yi, waaye fa ñu war a nekk te loolu rek kay doon suñu jàmm, foofa it fu ñu war a xam la, ba saa su nekk ñu mën fay nekk, ndax sunu njariñ tey ak ëllëg foofu rek lan mën a bàyyi ko. Ñetteelu pomp ko waxtaan wa mu jëme woon ko ci ni mboolem ñun ñi daje ci pénc mi, kenn ku ci nekk am na loo xam ne si bëggal nga ko sa bopp, bëggal nga ko sa njaboot, bëggal nga ko say soppe, bëggal ko say am di jàmm, yaa ngi leen koy sàkkul, di ko sàkkul sa bopp. Te mboole seen loole lépp Yàlla boole ko def ko ci benn dëkk, xàll aw yoon mu jëm ca dëkk boobee, lu mat a xam la, yoon woowee ca jëmit lu mat a xam la. Ñeenteelu tomb waxtaan woo nag, mu ni li nga xam ni ngóor ak kenn mënu koo may kenn, pësteefu kenn mënu koo may kenn, njàmbaarub kenn mënu koo may kenn, loole it lu mat a xam la, di ko ñaan Yàlla mi nga xam ni moo koy may. Ba mu waxtaanee loolu ba noppi nag la wax ni sama wax ji nag njariñ lu ñu bokk jariñoo dong laa ci jublu, ci leeral gi ak fàttali gi. Maa ngi ñaan nag ku ko déggul ku nekk, ku ko mën a jotli, jotli ko ko, ku mu leerul ku nekkit, ku ko mën a leeral, Leeral ko ko. Ku ko jot li ku ko déggul mbaa nga leeral ko ku mu leerut, Yàlla na la Yàlla musal ca la nga gën a ragal, dimbali li ca la nga gën a tële, zahiran wa baatinan. Mel ni kon dafa sàkku ci waxtaan woowu mu doon waxtaan, ku ko mën a jottali ku ko jotul woon nga jottali ko ko, ku ko jotoon xëñ na te leeru la it, ku la ko mën a leeral na la ko leeral. Te loolu ba mu ko sàkkoo it, la mu lay taay ca la ko jiitu moo tax ñu jàpp ni xëñ na du waxtaan woowu rek la ko yemale woon, waxtaanam yi ci des yépp dana ca dugg. Ndax dafa wax ni sama wax ji njariñ lu ñu bokk jariñoo rek laa ci jublu, moo tax ma koy fàttali ak leeral gi, loolu rek laa ci jublu. Te njariñ nag jariñoo rek lay jariñ. Ba tax na ginnaaw waxtaanam yépp lu ci nekk njariñ la, kon mel na ni waxtaanam yi war nañ koy fàttaliwaat, rawana ci jamono ji nga xam ni mel na ni jamono lëndëm na, te nit ñi it xëy na ay référence manqué wu fi, waaye nit ñi mel na ni lu gëlëm ba mel ni amatuñu wala bariwuñu fu ñu mën di tegtaloo ak fu ñu di sukkandikoo. Kàddu Sëñ Abdou Lahad yooyu dana am loo xam ne mën na koy def ci askan wi, ci xeet wi, ci ñu gindi ko xam ne ñàkkuñu ay référence. Ngir 1971, 2 at ca ginnaaw, dafa waxoon ni dëgg dafay loo xam ni mënuma lu may rek fu ma ko gis te war leen koo jottali, jottali leen ko, ndax mooy sama warugar, moo taxit ñu bàyyi ma fi. Awma beneen liggéey bu ma war a def lu weesu lépp loo xam ne lëndëm a nga ca ma leeral leen ko, lépp loo xam ne njariñ a nga ca ma xamal leen ko, lépp loo xam ne lora nga ca it ma leeral leen ko. Mel ni kon loolu tey kilifa yi nga xam ne ci wàllu àdduna rek buñ leen di dénk ab liggéey, loolu ñuy wax déclaration de politique générale, dafa mel ni Sëñ Abdou Lahad moom la doon def ci waxtaan wi. Li tax ñu bàyyi ma fi mooy wan leen ak dëgg, xamal leen ak dëgg, saxal leen ci, te lépp lu lëndëm ma leeral ko, lépp luy njariñ ma leeral leen ko, waaye lépp loo xam ne lora nga it ma leeral leen lay lora ji. Loolu rek a tax nee nañu bàyyi ma fi, aw ma beneen liggéey bu ma war a def. Ba tax na kon su fekkente ni loolu noonu la demee, mel na ni nii mu sàkkoo ca waxtaan wi rek, mel na ni yeneen kàddoom gu ci nekkit warees na koy mën di jottali, rawatina fii jamono tollu tey ji. Te mel na ni loolu sax nit ñi maase nañ ko xam ba mboolem foo déglu kuy wax doo dégg mukk nit kuy wax te la muy wax doon lu dëggu ca moom, te ci ay kàddoom balaa jeexal neewul Sëñ Abdou Lahad neewoon na. Ba ci léegi sax ci ay barab yoo xam ne yu baree bari la, ci Assemblée nationale da nga ko fay dégg léegi, ay yeneen barab yu bari ñu ni Sëñ Abdou Lahad neewoon na nangam ak nangam. Kon nag loolu di loo xam ne si lu am solo la. Mu dolliwaat ca moom Cheikh Abdou Lahad, ndax ñaareelu tomb bi laa tàmbalee, danaa dikk ci beneen bi ci ay gis-gisam. Mu waxaat ni li waral ñuy jottali kàddoom yi, dafa wax ni ma di leen yëgal ni man dey li wér ci man moo di bëgg, wóolu, ragal, yaakaar ak topp. Ku ma ko def ku dul Yàlla tas naa yaakaari sama baay, te loolu dong lay daw ba ma juddoog léegi. Te keroog ba ma sàkkalee sama tur wi day am na ci ay taalibeem yu ko jege ñoo xam ne di leen a woo ni leen ñaanala leen mu ko mu dund ngir dama ko yaakaar. Yaakaar jooji mu ma yaakaar nag boo wax ko ci aw làmmiñam, maa ngi dagaan ci kàttanu Yàlla ak yërmandeem, bis bu ma ko namee tas Yàlla naa dem fekke ko. Yaakaar jooju lépp lu koy tas rek Yàlla naa dem wute ko. Muy nag lu am solo ci pas-pas ak tolluwaay ak foofu mu taxawoon ci xam ni Sëriñ Tuubaa ginnaaw am na lum junjoon ci moom, am yaakaar ca moom ca wet googee, lépp lu tas yaakaar yoojee rek gis nga nee na sama bakkan jaralu ma ko, Yàlla naa dem wute ko. Kon suñu demee ci feneen fu mu waxoon ni fii ma nekk nag laa bëgg murit yëpp fekk ma fi, dafay mel ni kon murit bu ne am na yaakaar ju Sëriñ Tuubaa am ci yow, te loolee lépp lu koy tas rek nii Sëñ Abdou Lahad wax mooy daal di yell ca ñun kenn ku ci ne mooy dem wuute ko, muy gën yaakaar Sëriñ Tuubaa jooju di tas, te yaakaar Sëriñ Tuubaa du tas mukk. Ba tax na loolu kon ab soññe la bu am solo ci pas-pas boobu ak taxawaay boobu nga xam ni taxawoon na ko, lu dul lam war a def waru caa nekk, loolu naka jekk ca la nekkoon mbooleem ak ñim bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp nag. Muy gën di leeral ab tolluwaayam ci màggal 1972, nga xam ni loolu mooy at yi njëkk ci bi muy soog di toog. Mu ni fii ma toog di wax ak yéen, saa bu ma fi xalaatee toog di wax ak yéen loo xam ne bu ngeen ko xoolee, bu ngeen ko seetee, seen njariñal àddina du ca ne, seen njariñal àllaaxira du ca ne, danaa noppi ngeen bañ cee dégg sama baat. Ndax man Am naa xam-xam ci ni fii ma toog dara laa fi deful lu may xaar fi dee. Nit nag foo xam ne dee rek la fay xaar, waru faa wax lu ñaaw, waru ko faa jëf, waru ko faa digal kenn. Waaye it nit fépp foo xam ne dee rek la fay xaar, waru faa ragal lu dul Yàlla. Ngir loo fa mën a ragal, lu loolu raglu raglu, dee ko gën a raglu, te loolu du fanq dee ci yow. Kon nag mel ni ci njalbeenam wane na ni moom fii mu toog tey ñu toog di ñëw di ko nemmiku naan moom mi fi toog am na ñooñ sax xëy na miinuñu ko bu baax. Leen xamal ni gis ngeen kat yéen a ngi nii di ma siyaare si, ma taxaw tey jii ci buntu kër Sëñ Touba, waaye ne leen wóor ni fii ma toog man Abdou Lahad defuma fi dara. Wax na lam muy tax ñu bàyyi ko fi, waaye ni ma fi xaar leen dong la mooy dee. Muy lu am solo. Mel na ni kàddu googu tey war naa mën a dugg ku ne, ndax ndekete ñun ñëpp kenn ku ci ne fa nga toog xaaroo fa dara lul dee rek. Mu ni nit ki nag su fekkente ni loolu dem na ci ba am ci yàqin xam ni fa mu toog defu fa dara lu mooy xaar fa dee, waratu faa wax lu ñaaw, waratu ko faa jëf, waaye it waruta doon loo xam ne war na koy digleeti. Waaye foofu mu fay toog di fi xaar dee it na ko wóor ni waratu faa ragal dara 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 lu dul Yàlla. Ndax loo fa mën a ragal loola lu mu nuru lu rëy rëy sa kanam, nuru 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 raglu, dee ko gën a raglu, te loola nga ragal bu dee dikkee mënu la laa fanqal. Kon dafay mel ni xam-xam la boo xam ne bu am solo. Sëñ Abdou Lahad ci njëlbéenam rek mu teel koo leeral, wane ni moom fii la nekk, fii la toll, muy lu am solo. Dafay mel ni dama ciy dolli sax waxtaan wa mu waxtaanoon ak Senghor, xamal ko ni ko bul dem fenn ñu nangul la fa dara, nga néew fii ñu gàntul la ko ba nga jàpp ni dañoo ëmb lu bon, nun ëmb nu lu bon. Ndax sama baay daf fee nekkoon dajeeg gouvernement français, muy gouvernement bu am doole, suñu boroom xiir leen ragalloo leen ñu jàpp ko, waaye nee na mësuñu ko yóbbu fenn ba mu fàtte ni Yàlla mooy boromam. Nee na fu mu basa dem rek jàpp na ni Yàllaay boromam, xam na ni Yàlla it la fa nekkal. Nee na ba ñu demee ba lan doon njort ak di ko ragal gisuñu ko ci moom, dañ koo delloosi nekk ak moom ci ay charte. Mun leen lépp lu ngeen xam ne si digle ngeen ko te Yàlla terewu ko, danaa ko def, sant ko mbooloo mi. Lépp lu ngeen tere te Yàlla diglewu ko, danaa ko bàyyi, bàyyi la ko mbooloo mi. Ni ko lool rek la ñu sañ a def ñun. Dafa daal di wëlbatiku nag, nee na ñu ni njaboot gi dénk naa leen Alxuraan, def leen ko muy seen kër te ngeen ñage ko sunna si yonent bi. Lu taxaw ca gannaaw ñag ba lu mën a doon woo leen, lu mu seytaane la bu leen ko wuyu. Ni ko nag ñun loolu sañuñu ko bët, loolu rek lañ sañ a def. Ba tax na lu dul Alxuraan jooji ak sunna ku ñu ca bëgg a yóbbu it, ñun duñu génn ñag bii nga xam ne moom lañ Sëriñ Tuubaa ñagal, te mooy def sunu kër muy Alxuraan, ñage ko sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Muy lu am solo loo xam ne yooyu yëpp mat nay fàttaliku, mat nay wane saa su ne. Xëñ na ma dolli ci lu mat ñaar mbaa ñetti kaddu yoo xam ni it yu am solo rek ci ay kaddoom ñu war koy fàttaliku. Lenn li wax na ko ci jëme ko ci suñu borom subhaanahu wa taala, li ci des mu jëme ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, leneen li mu jëme ko ci lislaam, li ci des mu jëme ko ci Sëriñ Tuuba. Li mu jëme ci suñu borom subhaanahu wa taala wane dayo bi mu am ak kenn ku mën a doon rek ab jaamam nga boo xam ne si ku dul Yàlla waroo koo jaamu. Dafa wane ni daraja ak maqaama yi suñu borom di joxe, ja ca gën a koy mooy ulul asmi. Daraja ulul asmi nee na kenn ku ko weesu amut, te ña fa yegg juróom lañu: wa min ka wa min nuuhin wa Ibrahim wa Muusa wa Isa ibn Maryam. Ñoom juróom ñooñu nga xam ne ñoo ca yegg nag, nee na suñu borom dafa fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko sefeet, tegal ko ay escalier muy ayatan makkiyatan ak ayatan madinayatan yi nga xam ne moo ne ci alquran. Nee na tegal gam ko ko tegal nag, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam di yéeg ba escalier yooyu fam yem, nee na suñu borom woo ko ni ko sa natt ngoo yee nga nekkaloon, kenn ku ci nekk am na lu ma ko defal loo xam ne mbirum boppam la. Boo nee Muusa kalamullaahi, boo nee Isa ruuhullaahi, boo nee Ibrahima it ku ne xam ne moo xam moo am xalilan ak xanifan. Ne ko nag yow kon mulkullaahi mi ngi nii, Abdullaahi ngi nii, yow Muhammadu Rasulullaahi jël ci lu la soob. Sëriñ Abdou Lahad nee na bi ko suñu borom waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ni ko yonent bi ne ko man day tànn na Abdullahi. Nee na suñu borom ni ko Boo jëloon mulkullaahi ji dey danaa la ko jox ba mu jeex, duma ci dese dara. Waaye bis buñ yeggee ci li manil mulk yow ma, boo tallee sa loxo doo ca fekk dara, ngir lillaahi waahidil qahaar rek a cee tege. Ba tax na kon loola ku dégg wax jooju jàngat ko settantalaat ko da nga xam ni suñu borom rek moom moo fi ne. Mu wëlbati ku teg ca cër bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam am na ko ci ñun kenn ku ci ne. Wax ni moom Sëriñ Tuubaa bi mu ne ñokket jóg, dafa ni ñokket jóg rek àgg ca boromam. Nee na boromam ni ko ndax jaar nga ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mu ne ko jaaruma fa de. Mu ne ko def nga gaaw yeex de, dellul, xanaa xamoo ni fii lu fi waay indi te jaaroo ci yonent bi soxlawu ma. Loole rek doy na ci ab tegtal xam ni yonent bi kat ndekete mbir yi ci la, ndax moom mooy buntub suñu borom bi nga xam ne si ku fa jaar suñu borom nangul la, ku ko teggi it loolu mu wax sëriñ bi rek loola day daal di valable ca yow. Ba tax na la sëriñ bi teg ca bayit wu am solo woowee nga xam ne murit yépp xam nañ ko di ko wax, dalani Allahu ala Muhammadin waxaat li Muhammadin li samadi. Loola la wax ci jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dikk nag wax ci lislaam lu am solo loo xam ne da koo tënk ci baat yoo xam ni am na solo lool, wane ni lislaam rekk la nu am. Ku defee ni am nga leneen danga dof te xamoo li xew, waaye ab jant dana fenk nga tàllal sa loxo doo ca fekk dara. Ngir li ma wóor man Abdou Lahad mooy Yàlla mooy gënn gi, yonent bi mooy kuur gi, lislaam mooy dog bi ñuy wal, ku ci réerul da nga fande. Loolu mën naa ko waat. Ku ko nattable it ab jant nee na dana fenk nga mën koo waat. Jant bu fenk nag mooy kuñ teg ci kuusu bàmmeel. Muy lu am solo loo xam ne it dayob lislaam ni mu am ngir Cheikhul Khadim mi nga xam ne si ñun moom lañu topp wax na ni lislaam rekk la am. Mu dikk nag indi ci Sëriñ Tuubaa kàddu yoo xam ni am na solo lool, misaal ko ci boppam, wane ni Sëriñ Tuubaa day nee na bi mu ne ñokket jóg dafa wane xalaatam, la mu bëgg a def ak fa mu bëgg a jëm. Nee na lim njëkk a wax moo di shahidtu anna Allaha Rabbul xalq wa anna ahmada rasulul xaq. Seere naa ne Yàlla rek mooy buur bi nga xam ne moo bind ñëpp, waaye seere naa ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek lañu yónni ci ak dëgg. Nee na ba mu ko defee nag ñu daal di xam ni mu teg ca ni ci leen daal di xam ni moom mii fii mu taxaw wane na fi mu nekk, te loolu dara doogul foo jële, te séenatuñ ko it mu jóg fa lu dul foofee rek la nekk. Loola nag la njëkk a wax, daat cay teg ni dallani Allahu ala Muhammadin waxaada li Muhammadin li samadi. Nee na ba mu waxee noonu ci lañ xam ni kenn amul ci moom ab cër ku dul Yàlla ak yonent bi. Nee na nag mu sóobu ci loolu di wéy di wéy di wéy di wéy moom sëñ Tuubaa ba suñu borom ba mën a wax ni lahoo dëhra niyaat yi wa xilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukli. Sama diirub jamono jox naa ko sama yéene, jox ko sama xam-xam, jox ko sama liggéey, jox naa ko sama ruu, jox ko sama yàpp yaram, jox ko sama lépp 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 ci dul xàjjat la ci dara. Nee na ba mu jëflanteeg boromam noonu nag ci la ko suñ boromam defale loo xam ne si kawe na njortam, ba tax mu wax ni hubbi wa wuud yi wa ridwaani wa mahmadati li man habaani bi ma xat faa xamal suni. Sama cofeel, sama cantuk xol, sama cantuk làmmiñ, sama ngërëm delloo naa ko ki nga xam ne defal na ma lu kawe sama njort, muy suñ borom subhaanahu wa taala. Ba tax na loolu mu def nag, nee na mu daal di jëkk nag tudde boppam Xaadimu rasuulillaahi, daal di woote ni muridullaahi. Nga xam ni képp ku ko jàpp doonu murit, ku ko jàppoon jàppatoo ko dootoo doonu murit, te ku ko jàppul it deesu la wax am murit. Ba tax na kon ku ñuy wax am murit moo tax mu teg ca nag lu am solo, ndax loolu da ko doon yóbbante délégation bi nguur gi yabaloon ci màggal googu, ni leen bu ngeen demee xamalal ma kilifa dëgg ni ko nun murit sunu mbaax li nga xam ne ku la ko wax ak ku la ko waxul mooy Sëriñ Tuubaa ni ko Yàlla def, képp koo xam ne noonu neex na la, nun murit wuutale woon la ak sunu bopp, ni sunu bopp rek la la def. Waaye képp koo xam ne si ni ko Yàlla def naqari na la, Xamatuñ am ngam déet, booleetuñ la ci dara. Loola nag dafay lu am solo loo xam ne mat nay fàttaliwaat bu baax, te fàttali it mbooleem yi nga xam ne yëpp ay kàddoom lay muy yu am solo yoo xam ne si wax na ko ci biir waxtaan wi. Day moom nag géej ngoo xam ne si mënee su koo jeexal ci xalaatam ak gis-gisam nag. Fi mu ne bokk na ci ak taxawaayam, bokk na ci rek lu am solo loo xam ne warees na koy roy saa su ne ci jamono, rawatina jamono bu demee ba lëndëm ba tollu fii. Sëñ Abdou Lahad ci gis-gisam bu sori ak ci bonne gouvernance am, maanaam saytu gu mu saytu jóge fi, kenn ku ci nekk mën a teg sa baaraam xam ni moom mii day lu nekk la mu waroon a def rek kéem kattanam def na ko ci, muy lu am solo. Dafa mel ni boo gisee tereem yu am solo yooyu rek mënees na ko ci tënk, nga xam ni tere na ko ci 1980, njëkkoon na koo tere, terewaat ko ba mujj na jël ci taxawaay bi mu ci jël ci ay année 1980. Daf caa wax lu am solo ni waxoon naa leen ko, waxaat naa leen ko, dellusi naa di leen ko waxati. Tey nag am naa pas-pasu weesu wax ji, ngir képp koo xam ni mbooleem yii ma tere te Sëriñ Tuubaa di ko fi bañ defariñ ko ko fa, musiba ma lay dal du doon mum baatin, mum saayir la doon, ngir ab sàndarma dala jàpp te ne la wóor ni ca kaso bi nga jëm. Dat cee teg nag ni lëfa ngoog loo xam ni képp ku defa ni li Sëriñ Tuubaa bëgg ci dëkkam bi mën nga fee def lu wuuteeg loolu, kum mën a doon aywa, bu dee bu yeboo muy tey, bu dee tey la ca juddoo dana judd du ñoqi. Loolu rek laa leen bëggoon a xamal. Kon nag nga gis ni engagement yooyu ak loolu mu doon dab ci mbégum Sëriñ Tuubaa ak li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci dëkk bi, dafa mel ni kenn ku ci nekk ca na ma waxee woon sànq rek, ginnaaw am na sëriñ bi lu mu yaakaar ci yow ba boole la ci boppam, loolu it war ngaa mën a taxaw ci engagement bu toll noonu ci mbooleem lu Sëriñ Tuubaa am lu ne. Loolu nag muy taalibe yi, muy dëkk bi, muy alxuraan ji, muy xasida yi, muy mbooleem loo xam ne rek lu baax la, maanaam mooy diine lislaam rek. Kon loola dafay doon lu am solo loo xam si war nañ koy fàttaliku saa su ne. Waaye soo gisee bi muy tere lool, daf ci am lu mu ci boole woon lu am solo, mooy fi mu ne ab plainte la defoon. Gis nga plainte boobu sëñ Saliou signé woon na ko, sëñ Abdou Khadir signé na ko, sëñ Mourtala signé na ko, sëñ Souhaïbou signé na ko. Mu signé plainte bi yóbbu ko ci procureur bu Njaareem, wan ko ni ko lépp loo xam ne si lislaam bañ na ko, bañ naa ko ci dëkk bi, lépp loo xam ne si day yàq jikko ak melo, te sëñ Touba lool rek la doon daw ba tax mu sanc dëkk bi, Yàlla nangul ko ko, loolu it maa ngi koy bañ ci dëkk bi, déposé ko fa. Loola ñoom tamit di ko ci jàppale, di ko ci bañ le. Nga xam ni jëfandikoo na ci yoon wii li yoonu réew mi jaar ca, tere wu tere na ko ñi mu ko war a tere, muy lu am solo. Beneen bi nga xam ne tege na ci it tere yooyu bi mu ko teree, am na loolu kenn fàttewu ko, am na benn naar bu nekkoon Mbàkke gàntu woon ni moom mënta bàyyi loolu, di ko da koy jaay. Sëñ Abdou Lahad daa defaat waxtaan ni bu ko kenn laal, bu ko kenn dóor, bu kenn defanteeg moom dara, nañ ko bàyyi, waaye bu kenn jëndanteeg moom. Loolu la ñuy wax embargo fi mu nekk nii ci jamono yi, embargo. Nga xam ni booba doole ji mu am mënoon na ni lam yor lépp nañ ko fal mbaa nañ ko gaañ, waaye waxul loolu. Dafa ni bu kenn joteeg moom dara, bu ko kenn romb sax ba wax ak moom dara, bu ko kenn tooñ, bu ko kenn yàqal dara, waaye nag la muy def mën naa bañ a barkeel. Bu kenn jënd ci moom suukar, bu kenn jënd ci moom dara, te ku fa wàcc di Mbàkke ni ko nee na sëñ bi nee na bu kenn jëndanteeg moom. Loola muy lu am solo loo xam ni war nañ koy fàttalikuwaat ci jamono yu ne, ci circonstance yu ñu mën di toll it, xam ni naka jekk sëriñ bi nii la doxe woon, amul violence, lépp lim daan def it ci ab yar, ci ay teggin, ci xam-xam moo ko lay tay. Lenn lu ci nekkit sédd cër bu ne ba Yàlla am ci nit ki, mu sédd ko, donte du yow it, waaye mu sédd Yàlla ma nga xam si moom mbindeef mi, mu sédd la ci ab cër, jëflanteeg yow noo xam ni ba tey jii nit ñi dañ koy fàttaliku di rafetlu mel noonu. Mu amit résultat yoo xam ni am na solo, ndax naar ba daa mujj ñëw tuub si, mujj na loolu lépp mu rëcc ko, te résultat yooyu bu fekkoon leneen yoon la jaare mu am da mën naa indi ay gàllankoor. Beneen jëf joo xam ne si mën naa ko cee teg rek, ndax yi des moom fës na, li kilifa gu mag doon wax ni sëñ Abdou Lahad waxuma defar gi muy defar ñu naan bâtisseur la, yokk na jumaa ji, tabax na daaray kaamil ak université ak rokaat beeg yooyu yëpp. Nee na man waxuma loolu, defar gi mu defar ay nit moo gën a yéeme tabax gi mu tabax ay nit. Gis nga am na sunu benn mbokk moo xam ne xam naa turam, xamu santam, mi ngi dëkk Njaareem gii. Ay jamono dafa demoon Inde jàngi fa, ñëw daa jëfandikoo ci ndox moom nit di baaxoo jëfandikoo. Nee na am na bis fi mu tëdd jëfandikoo ko ba tëdd fa nelaw ba yeewu rek, ci la dégg rajo bi wax sëñ Abdou Lahad di waxtaan. Mu ni tekk. Nee na ba mu dégloo waxtaan ba mu ni salaamaaleykum jeexal, keroog ba fi ñu toll nii nee na naanaatu fi ndox moom yi ñuy naan. Nee na ci la ni tekk mel ni La ko tere loola ca kàddu yooyu mu doon dégg la. Ba mu fa jógee def na ab diir ba yàgg, nee na fi mu ne ayu bis bu ne dana wàcc ab kaamil fi mu nekk nii te feruloon ijji. Ba mu doxaatee ab diir ci lay soog a dikk Tuubaa jébbalu si, ndax doon am murit. Te loola déglu gum déglu kàddoom ci rajo rek, nee na moom moo ko yóbbu foofu. Loolu nag muy lu am solo. Mu tëjee ko ci waa SIB gi nga xam ne soriwuñu. Am na fii jamono ñu amoon jafe-jafe, ay gàllankoor ba nar a tëj. Mbooloo ma fay liggéeyee ñëw wax ak Sëñ Abdou Lahad ni ko ñun day borom yi ay jaboot lañu te usine ba ma ngay bëgg a tëj te jafe-jafe xaalis lañu am. Sëñ bi déglu leen ba noppi, mu ñaanal leen, leen baax na, déglu leen ma. Woo Abdou Diouf wax ak moom, Abdou Diouf ni ko xaalis daal moom lañ manqué. Mu ne ko ñaata la? Mu ne ko milliard ak nangam mbaa jege na ko. Sëñ Abdou Lahad yëkkati xaalis booba jox leen ni leen nañ ko def ci société ba te ñu liggéey bu mu tëj, ndax ña fa nekk ñëpp sama njaboot la. Waaye li ci yéeme ngir ma koy nettali mooy jamono yooyu mënoon na koo def ni nañ ko ci def ci turam, ndax société buy liggéey la, ku ci dugal xaalis sañ nga ni nañ ko def sama tur. Waaye def ko ci turam, def ko ci turu doomam, def ko ci turu benn taalibe, def ko sax ci turu sëñ Touba. Dafa ni nañ ko def ndax mboolem ña fay liggéey ñëpp njabootuk sëriñ bi la, ku dëkk ci réew mi njabootuk sëriñ bi la. Nga xam ne dimension boobu dafay lu am solo loo xam ne mat naa fàttaliku. Loola mooy def ngir jëmmi Yàlla. Ñi ngi koy def fi mu ne ñoo ngi liggéey di am xaalis, yow nga mën leen a dimbali, te boo leen bàyyi woon fi mu ne ak tumranke mën na leen a dal, leneen mën na leen a dikkal, ndax ay jaboot lañu te xëy na lii rek moom ca lañ yaakaaroon, mu dimbali leen ci ngir li wajillaahi taala, ngir jëmmi Yàlla rek. Loolu nag yu mel noonu, bu ñuy wax patriotisme, bu ñuy wax civisme, damaa yaakaar ne xëy na baat bi jéem maa xam sax lu muy firi tey jii, waaye dëgg dëgg loolu mooy patriotisme, loolu mooy civisme, loolu mooy bëgg sam réew. Loolu mooy joxe exemple yoo xam si war nañ koy kii. Kooka du fekk mukk kon alal réew mi mu koy sàkkal pexe wala mu koy def leneen. Ba gis nga bi mu fi jógee sax daanaka bàyyiwu fi alal ju bari joo xam si manees na ko doon nañ ko mën a gis naan alal ju bari ji. Loolu nag kon ab tegtal la ci jëmm la ju am solo joo xam ne si bu nu jàngatee ak dundam, aw doxinam, aw meloom ak waxtaanam yi nga xam ne sàkk woon na ni nan koy tasaare, yooye dana mel ni danañ ci jëlee ay njariñ yoo xam ne si dana mën a amal njariñ société bi, dana mën a amal njariñ mbooleem kuy dox ci réew mi, muy ñi nga xam ne kilifay aada lañ, mu nga xam ne si ñoo ngi yëngu ci yeneen mbir, moo xam ne mbooloo ngi sa ginnaaw wala ku mbooloo nekkul sa ginnaaw, mën nga ci jëlee ay njariñ. Kon loolu la ñu andi woon tey jii. Xam naa ni liñ ci waroon wax lépp bari na, ngir rek jublu ci barkeelu ci jëmm jooje nga xam ni suñu borom barkeel na ay mbiram, barkeel ko, barkeel ak dundam, bàyyi ko fi ba tey jii mu des ci xol yi. Yàlla na suñu borom taas ñu ci barkeem te yokk ay leeram te defal ñu tawféex bi jaayil xadim wa hazrat maqdumihi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.